Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Sakomban Njaay taxe xire xumele. Cowle alwa korol yey debo njakero ndutu njombe Sakomban Njaay taxe xire xumele. Cowle alwa korol yey debo njakero ndutu njombe Sakomban Njaay taxe xire xumele. Cowle alwa korol yey debo njakero ndutu njombe Sakomban Njaay taxe xire xumele. Cowle alwa korol yey debo njakero ndutu njombe Sakomban Njaay taxe xire xumele. Cowle alwa korol yey debo njakero ndutu njombe Sakomban Njaay taxe xire xumele. Cowle alwa korol yey debo njakero ndutu njombe Sakomban Njaay taxe xire xumele. Wali ko Njaay juma jufe bir buga xaja njombe ngalle ma dafude. Wali ko Njaay juma jufe bir buga xaja njombe ngalle ma dafude. Wali ko Njaay juma jufe bir buga xaja njombe ngalle ma dafude. Wali ko Njaay juma jufe bir buga xaja njombe ngalle ma dafude. Wali ko Njaay juma jufe bir buga xaja njombe ngalle ma dafude. Fayna jole ay ma bugan ko siga jangale masan kumbay jaga sama yiwina cerere. Fayna jole ay ma bugan ko siga jangale masan kumbay jaga sama yiwina cerere. Ay way. Fayna jole ay ma bugan ko siga jangale masan kumbay jaga sama yiwina cerere. Fayna jole ay ma bugan ko siga jangale masan kumbay jaga sama yiwina cerere. Fayna jole ay ma bugan ko siga jangale masan kumbay jaga sama yiwina cerere.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Ñu musi seytaane mbokk yi, yéen a ngi ñuy topp seen émission bu mag boobu nga xamante ni macha Allah mu ngi door a dugg si, Ñu koy tuddee làmb ak làmb ak nag yaa ma gën a xam lépp a ngi ci biir. Mbokk yi leen wax ne namoon ngeen ma waaye maa leen raw. Làmb ak nag boo ko déggee lépp loo xam ne mu ngi ci biir làmb ak li nga xamante ne nii moom lay làmboo di ngeen ko mën a am ndeysaan ci Baolcom. Ngeen ñuy topp ci www.baolcom.com. Ndeysaan ñam ci digg géew bi nga xam ne mooy Modou Lo bu Nguy ñëw na nag ci li nga xam ne mooy open bi fii ci stadium Ely Manel Fall bu Diourbel. Waa CRG bu Diourbel ñoo ñu fi dajale woon tey def fi mise 100 000 francs ubbee ko saison bi ngir mbëri mën cee tàngal seen attention ñaari mbëri jàppal nañu ca kaw ngir mbëri mën cee tàngal seen yaram ubbee kooku saison bi. Ndax ku ne xam na ne mbër compétition mbër bëree ndeysaan loolu la CRG comprendre moo tax mu tëggal leen mbapat bu toll ni def ci mise de 100 000 francs. Ndeysaan mbokk yi xale yaa ngi bëree ci biir. Modou Lo di leen wax ne ndeysaan nekkatul mbër mu ñuy présenté ci diwaanu Njaareem. Wàccaat ci mbapat mi ndeysaan di bëree. Di leen fàttali ne tey nag open lañ ko def, ku mën sa morom duma lañ ko def. Ndeysaan ñaari mbëri jàppante nañu ca kaw. Modou Lo fàqan na ko waaye rocceeku na ñu seddoo bàyyante. Ndeysaan lamba ngi noonu mbokk yi di leen wax rek ne yéen a ngi seen émission boobu noonu ku abonné wu toon demal abonné. Lamb ak boo ko déggee lamb ak la ci biiram lay wax. Ndeysaan xale yaa ngi bëri attention fële ca gannaaw jàppante baye rëpp na daan na ko ñëwaat nañ ci biir takk na ko bal na ko attention teq na ko teqam biir war na ko ndombo day sempem déet biir weex oh rëpp na trois appuis trois appuis oh Modou Lo daanu na ndeysaan démérité woo bëri nga ba sonn. Waa CRG de Diourbel teg fi mise 100 000 francs ndeysaan di wax rek ne làmb Njaareem nag doy na waar. Attention benn ramas faxat na ko mu rëpp jógaat ndeysaan trois appuis amoon na. Attention xëcc na ko bal na ko oh da ko doon dóor tànk mu rëcc jël na ko ca kaw laa ilaha illallah daan na ko seet teet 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 mais ndaamale def na lu doy waar. Ndeysaan mbokk yi ginnaaw bu combat bu neex te saf boobu jàllee ñëw nañ ci troisième combat la soirée. Ndeysaan Ndefleng nga ngoog moo ne woon ginnaaw. Ndeysaan ña ngay lewaatoo waaye champion bi daa wàcc tànkam moytu attention jël nañ tànku Ndefleng laa ilaha illallah daan na Ndefleng. Waa lii lan la? Laa ilaha illallah lii lan la? Allahu akbar man mosuma gis lii kii lum def nii. Oh mais xale bi ci ne la jël ba gaaw na. Oh gars yi surprise am na, surprise am na Ndefleng daan na premier tour loolu doy na waar.
Fay naa la.
Mais champion est-ce que xam nga ki nga daan sànq yow?
Non xawma ko.
Mais xam nga ne daan nga xale bi dàq bëre ci Njaareem.
Ah.
Waaw.
Man tamit xamoo leen ma de xam nga xamoo leen ma.
Waaw loolu ma jaaxal moo tax ma bëgg waa Njaareem xam la.
Voilà man la Liwi Thior.
Liwi Thior.
Li waaw Liwi Thior bu Sadio. Xale bu ndaw laa nag.
Mais la moo tax jël bi gaaw noonu ba gars yi sax mënuñoo comprendre li xew.
Xam nga ñun moom loo ñu kii rek ñu fekk la sa loolu moom ba rek la ñuy def. Bilaahi.
Mais fan nga jógee bëre si bi?
Man Thiès laa jógee.
Thiès nga jógee.
Waaw.
Kon mën nañu wax ne fi mu toll nii faaw ndam li dem Thiès.
Waaw noonu la demee nag.
Incha Allah champion kon ci kanam.
Waaw ci kanam.
Jaajëf naa la.
Jaajëf merci waay.
Jaajëf. Yéen a ngi ñuy topp ci www.baolcom. Den wax ne abonné leen tey bës kolos bi. Lépp loo xam ne moo jëm ci làmb ak la ci biir leen du leen ci raw. Ndeysaan ndeysaan làmb rek la ñuy def. Làmb ki neex neexam ki bagaasam dañuy dund làmb. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Ah làmb jaa nga yëngu waay. Ndeysaan yaakaar naa ne mbokk yi ci fan yi balay yàgg dara faaw ñu dalal amateur yi waxtaane làmb ci journée bi nga xamante ne nii ndeysaan jëm na ci diggante Papa Sow Siteu. Attention Faqat na ko mu bañ, kal na ko kalambiir, war na ko ndombo. Attention, la ilaha illallah. Oh, mais xale yi ay jinne lañ, kii lan la bëre ni? La ilaha illallah. Wop pop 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 pop. Mais kii xale bi bëre lay defa. Oh, boy bi jinne la. Ndeysaan, attention, fële gaaw na, rëpp nañ jogaat. Ndeysaan kalba, oho, laa ilaha, xale ba, oh, daan na ko. Laa ilaha illallah, daan na ko. Mbokk yi, ñangook arbitre sifflé na beneen combat. Waaye Bébé Lac Rose, ndeysaan, li nga def sànq du lu làmb rafetlu. Loolu Ousmane Naar du la ko digal. Sa turando Lac Rose Sayto du la ko digal. Bamba Fall du la digal loolu. Ndeysaan kii di, oh, ndeysaan, laa ilaha illallah, mboot na ko. Ndeysaan daan na ko. Waa kii ci digg bi, kii kan la? Kii du Sa Thiès, kii du Mbaye Ndiaye. Non, non, daa mel ne maa jaawale de. Mbaye Ndiaye xamee ma ko wàcc mbapat nu mu demee nii. Est-ce que moom la? Laa ilaha illallah, mboot ma rëy na. Oh, xale bi li mu mboot lan la? Li nga mboot lan la? Laa ilaha illallah, man guy gi mi mbaa jàmm la. La mu mboot doy na waar, mbokk yi. Ndeysaan lamb waay. Lamb ngoog, mbokk yi. Ndeysaan, attention, laa ilaha illallah, Mbaye Ndiaye ngoog. Waxoon naa leen ko, dalay wax daanal mbaa ma daanu. Ndeysaan, daanal mbaa ma daanu lay wax. Oh, xale ba rëpp na, rëpp na, da koy daan. Ndeysaan, bëre doole. Ndeysaan, léeg-léeg nga gis ñu def ci mbër noo xam ne da nga naan faare dana damm. Cey làmb. Ndeysaan, ndeysaan, waaw, waaw. Sawaay moo fi daan léegi Sa Thiès. Sa Thiès la soxe ko. Laa ilaha illallah, fam ko yegg sori na. Attention, wop, pop, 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 samp na bopp ba. Laa ilaha illallah, xale bi du nit, kii lu muy bëre lan la? Laa ilaha illallah, fee gaaw na di. Ma yow xale lu def nii, man bëgg naa lii ci bëre. Aj na ko, aj na ko, ndeysaan, laa ilaha illallah, daan na ko. Waaye lamb day gaaw waay, ci fulla ak fayda. Lamb day gaaw waay. Laa ilaha illallah, kii lu mu def nii ba bàyyi. Ho, ho. Laa ilaha illallah, man joomi naa kii ban xeetu daan la. Pe, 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 ay waay, mborom Cheikh Senghor ma suul na. Attention, laa ilaha illallah, ña ngay bëre ba léegi. Ndigal ëbbatiku na, laa ilaha illa, attention. Oh, fam ko yegg a sori. Laa ilaha illallah, jàmbaar la, waaye fam ko yegg a sori. Ndigal, ndeysaan. Oho. Ndeysaan. Waaw, waaw, action continue waay. Action continue. Ndeysaan. Laa ilaha illallah. Bëri na ko, daan na ko. Lii lan la? Mbërum déranger ba. Laa ilaha illallah. Ndeysaan, mbokk yi, arbitre sifflé na. Ndaanaan dëgg ngi nii. Ndeysaan, moo fi daan def leen jël bu gaaw ba. Moom bërëm day gaaw. Ndeysaan, daa man li muy def. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illa, dalay daan, dalay daan. Moo amul caaxaan, benn bëre la. Laa ilaha illallah. Xale bi fu mu jëm ak ñii? Naa leen jeexal li. Ndeysaan. Ña ngay bëre. Laa ilaha, fam la yegg sori na. Lee. Ay waay, carte ga dëppar ñiku na. Carte ga dëppar ñiku na. Oho, yaakaar tas na. Ndeysaan. Oh, xale bi lim bëre rëy na.
Am na pelanti dem boy dugal ndeysaan. Situation bu albatiku li mooy renversement de situation, mais démérité woo. Attention, daw na jël ko. Laa ilaaha illallaah, fam koy yegg baaxul, do baax. Poids ba, poids ba, poids ba. Laa ilaaha illallaah. Oh, poids ba ndeysaan, doole bëre, doole, doole ndeysaan. Ndaanaan nga, démérité woo, bëre nga lépp, macha Allah. Yaakaar naa ne ñëw na ci cëppaandaw li ci li nga xamante ne mooy demi-finale yi. Ginnaaw bu ñu nekkee 40 mbër, tey bëre nañ ba nga xamante ni ñeent rek ñoo ci des ndeysaan. Muy lamb ju doy waar, lamb ju neex, lamb ju am ambiance, am na woy, am na bàkk, am na tëgg. Xale yi bëre yu neex, macha Allah. Waa CRG bu Diourbel woote woon ko fii, journée boo xam ne ñu ko defoon journée sargal Dame Diop ndeysaan. Xale yaa ngay bëre, attention ca gannaaw sawaay bëre bu gaaw lay bëre ndeysaan. Ñu ngi bëre mbokk yi ndeysaan. Waaw, ma nga ca ndeysaan. Demi-finale yi bëggoon naa ñu defoon ko benn par benn, waaye dafa guddi fi mu toll nii, les 0h05. Attention, jël na ko ca suuf, laay laay la laa, day jeex. Bu jàppee du bàyyi, benn song lay song. Xale bi daa mën a bëre, taf na ko ci fet ga, teq na ko teq biti mu bañ. Attention, xale yaa ngi bëre, laa ilaha illallah, wiite na ko. Oh, attention, laa ilaha illallah, laa ilaha, xale lu ñuy bëre, lu ñuy bëre lan la? P p p p p p p man waaru naa, lii lan la, lii lan la? Oh, daan na ko. Laa ilaha illallah. Oh, lan la ndeysaan, jógal démérité woo, ndaanaan nga ndeysaan. Mbërum amul frein ba lan daan ndamu, mbërum amul frein ba frein nañ ko ba frein na. Woy sama, lii du dëgg, lii du dëgg, lii tricage la, lii mënta ne. La ilaha illallah. Wow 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 wow. Mbokk yi, mu ngoog, arbitre soufflé na, saa boole moo koy arbitré ndeysaan. Muy ñaari xale yu mën a bëre na kaar masàllaa, xale yu mën a bëre lool kaar masàllaa ndeysaan. Ki ci daan ak kañu daan ñëpp a mérité, ndax tolloog 50 litre ngay daan di daan ba egsi fii tarkalla ndeysaan. Xëcc na ko waaye dara amul, loolu action inutile la. Asmalik Dia yaa xafaar, ñu ngi lay nuyu da jaajëfal ndeysaan, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon safoo Lamine ndeysaan. Ñu koy xel sànq Moussa Faye, ñu ngi lay jaajëfal lu baax foofu ci Argentine ndeysaan. Di ziar baax suñu papa Baye Mbar Gay, Baye Mbaye Gaar Faye ndeysaan. Ndeysaan, final waay. Ndeysaan, ku nekk jàpp na, waaye dañoo jàpp ndengeñ. Attention, da koy bal ndeysaan, zongale na ko, zongale na ko, waaye xale bi daa dees. Attention, da ko bëgg a zongale waat, zongale na ko, daan na ko, zongale na ko, daan na ko. Oh, doole, xale ba jël na final ba ndeysaan. La ilaha illallah, doole ndeysaan. Cheikh Senghor a ngoog ndeysaan, Cheikh Senghor a ngoog, Cheikh Senghor ndeysaan. Xale bi ngeen ni xale bi mooy kan?
Kii mooy Safandu, loo fi teg mu jël ko. Kii Adrien Senghor sax dafay sore. Kii mooy Safandu bu Mbaxaan.
Safandu bu Mbaxaan.
Waaw, Adrien Senghor sax day sore.
Macha Allah.
Waaw waaw.
Non, xale bi li mu bëree rëy na.
Maa ko moom.
Non, loolu am Loolu am na.
Maa ko moom.
Kii musul am defet.
Dëgg la.
Waaw.
Mais ñu wax la nan la sa écrit di waajale saison bi xam ne tëjji na.
Non, écrit xanaa comme niñ doon waaje rek, ñun dañoo ànd bokk day bokk baay. Loo moo won nii, man ñetti mbër laa fi indoon. Kenn ki demi final la daano, kenn kaa ngi nii final la daan. Bon nag xam nga ne fii maa ko moom.
Yaa ko moom Cheikh.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Senghor. Manager bu mag bi. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la.
Ginnaaw bi Yàlla dogalee te cappaandaw li ñu nekkoon 50 litres, maanaam 50, Yàlla dogal ngay bëre ba egg si final, waaye Yàlla suñu borom dogal nga ñàkk, ban sentiment nga am?
Waaw, damay sant Yàlla rek, xam ne nekkul sama mon-mon, Yàlla moo ànd ak man rek. Waaw, parce que ñi fi rajoon bari nañ bët trop. Bu ñu doog a ñëw, ñu doonoon 52 litres. Yàlla def ngay bëre ba ñëw final, moom du mon-mon. Day jàpp ne lii Yàlla moo ànd ak ñun rek.
Waaye ñu gis tey nga daan façon jël bu nekk, ay mboot yu mos a am fenn, ay zongale lu ne nga bëre ko, mën a bëre boobu noonu fu mu jógee?
Non, man dama day ànd ak suñu gars yi di entraîner tout le temps, te parce que ba tey ñu ngi contact, amul dara xamante ne dañ koy bàyyi, chaque jour ñu ngi si bëre. Instant nii moom la demee. Billaahi.
Ndax mën nañu xam bi mooy sa première fois nga bëre Njaareemam déet?
Waaw, bi yow sama première fois ma ñëw Njaareem tey jii nii. Waaw, Bambey laa dëkk, dëkk bi ñaan Gunjoogu. Maa ngi sant waa Gunjoogu ñëpp, di sant sama gars yi dañuy son si man, ay ñoom Alabana, ay ñoom Alaaji, ba tey gars yi ne lawuñ instant ñu ngi woote boobu ba léegi. Di sant sama ménagère comme ça ak sama gars yi ne si diaspora bi. Maa ngi sant sama dëkk bu baax a baax, billaahi, di sant sama fans club yëpp.
Safane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mais Safane, li ngeen di tey ci forme lan la?
Ah, gis nga rek, liggéey rek.
Liggéey rek.
Waaw, laqatu di liggéey sama ruq rek.
Mais tey biñ tiiree am 52 litres, Yàlla suñu borom dogal ngay ramasser di daan ba dogal ba Yàlla dogal nga jël final bi, ban yëg nga am tey?
Bilaay, Yàlla rek, Yàlla rek a ko am. Di sant waa Mbaxaan bu baax a baax. Di leen sant bu wér a wér, ndax gis nga leen ñoo nekk sama ginnaaw nii. Bilaay, di rente bu baax. Ñoo mooy gën a tax ñoo may motiver quoi. Waaw, bilaay, ñoo maa ngi leen di
Fi mu toll nii Safane, saison bi tijji na, fan la Safane teg bëtam ak aussi ndax mu ngi préparé combat yoo xam ne ci kanam?
Waaw, maa ngi ci lépp. Lu ñëw baax na, lu ñëw baax na, man nekk ma nokkalu ma fi kenn.
Pare nga pour wàcc géew gi ci arène fii si Ndiarème?
Waaw, bàyyi ma dara.
Ñaar bi victoire daaw. Daaw kan ak kan nga fi daan?
Man du ma tuddati sax, man fàtte naa leen sax.
Ngel jonn men.
Ak kan?
Maa doo bind, da ngay ramasser rek jàll.
Ku ma daan rek pare naa ci yow. Ku ma daan rek pare naa ci yow. Xanaa leneen li nekk sama kanam rek laay lijjanti. Mais ku ma
Lay wax si fans yi amateur yi nga xam ne ñu ngi bëggee Safane tey mu jël final?
Di leen bëgg rek, mënuma leen a fay. Xanaa Yàlla moo leen mën a fay rek. Ñu fayal ma leen bu baax a baax.
Xam naa du ñàkk na la dalal studio incha Allah rek ñu seex waxtaan wu yaatu ci la dinaa woo Seex sama.
Amul benn problème.
Jërëjëf Safane.
Bëgg rek wala.
Mbokk yi, yaakaar naa ne lii lañ leen jëloon ci stade Ely Manel Fall bu Njaareem, mbapat mu rëy mi nga xamante ne waa CRG Diourbel ñoo ko tëggoon, tuddee ko sargal Dame Diop. Ñu amoon fi 50 litres bu ñuy bëre ndeysaan ba ci cappaandaw la Safane moo jël li nga xamante ne mooy mise bi fi tegoon. Leen wax nag ëppoon la woon, dañoo boole woon mbër yëpp, ku mën sa morom daal di daan. Kon mbokk yi, di leen wax rek ni yéen a ngi woon seen émission mag boobu di wax ci wàllu làmb, ñu koy woowee làmb ak li si biiram. Kon mbokk yi, yéen a koy suivre ci www.baolcom.com. Donc di leen wax ne ndox di daje ci yeneen jamono, ci yeneen émission. Di leen wax ne lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu làmb, muy seeti mbër mi ci këram, ménageur bi, amateur bi, waa CRG de lutte, képp kuy yëngu ci wàllu làmb rek am nga wàllu ci émission bi. Te incha Allah rek nan la seeti, dégg la suñ micro, ndax làmb rek moo nu ñor, ci làmb rek la ñuy jox. Kon gars yi, vive émission mag boobu di làmb ak li ci biiram. Jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.